Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, ñu ànd ak yéen ay kàddu yu am solo. Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ay kàddu yu am solo jëmee ko ci état de Sénégal, waaye di wax taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey. Mbokk yi, nu ànd ak Touba Mbella TV dem dellusiwaat ak Cheikh Bara Ndiaye.
Ñu toll noonu ci biir kaso bi, ndax xam naa ne xëy na xalaat na ne bu leen bàyyee ñu génn te du moo leen génne, buñ génnee xëy na mën naa am bu boobaa sax leneen mooy xew lu bokkut ak ay amnistie. Ndax ni ma xamee Sénégal, bu doon tane Jomaay moo génne gaañi, boo moytuwul ñu jubali directement Mermoz fajali seen bopp, ndax mbir mi yeggoon na foofu. Bi Yàlla dogalee ñu def loi d'amnistie, ñun suñu parti mësuñu cee ànd ci sunu ndigalul kilifa gi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, muy président Ousmane Sonko di njiitul Pastef. Dafa mës a wax ne bu fekkee loi bi pour baal xale yi la ak génn leen kaso rek ñu dem, jërul def amnistie. Am na yeneen yu mu proposé woon yu bokkut ak amnistie. Ña doon wax, ña yoroon seen majorité ci Assemblée nationale, ñoom ñoo dogu ci ne danañ génn nit ñi, waaye ci amnistie lañ koy jaare. Ku ne xam na Ousmane Sonko dafa am principe, mu nekk ci position faible ak mu nekk ci position favorable moo yem. Lim gëm la gëm, nit ku cohérent la. Man damay wax ne nit ku gën a cohérent Ousmane Sonko gisuma ko, ndax waxi daawam ak waxi daaw géejam ak waxi renam benn la. Kum neex mën nga ko xoolal sa bopp. Bi nga xamee ne nekk na ci position, ndax mi ngi ci kaso ak njabootam gépp nekk ci kaso, ñu ne dañuy def amnistie, taxul mu daanu ci kanamu amnistie ne ay ca jël naa parce que damaa bëgg a génn. Waaye daf ne bu fekkente ne bàyyi gi ngeen bëgg a bàyyi suma njaboot ñu génn kaso bi, da ngeen cee bëgg a raaxale waale nit ñoo xam ne dañoo taq deret ci rey wala torture, loolu man Ousmane Sonko duma ko nangu, te samay député ya ma am Assemblée nationale danaa leen wax ñu lànk ko. Ñi nga xam ne itam man la ñuy déglu muy sama waa parti, danaa leen wax ñu opposé wu ba fu ñu mën a yem ba amnistie bi du am. Ca loola lañ nekkoon di xeex pour amnistie bañ a am. Ba ñu xeexee amnistie bañ a am, ëpp nañ ñu doole ndax ñoo amoon majorité Assemblée nationale. Ñu continuer suñu xeex ba jël réew mi, continuer suñu xeex ba nangu Assemblée nationale am majorité. Kon bu fekkee ay nit ñu cohérent lañ, li ñu war mooy lañ doon bañ démb ñu continuer di ko bañ. Mooy képp koo xam ne sa loxo dafa takk deret, ñi bëgg laa boole ci lii wala nga rey, kenn du ko nangu. Loolu moo tax honorable député Amadou Ba, ci xam gim xam philosophie Pastef ak philosophie bi patriote yi yor ak philosophie kilifaam googu di Ousmane Sonko, moo tax mu liggéey ab loi boo xam ne dina mën a tax ñi nga xam ne defuñu woon dara ñu jàpp leen ci jaay doole, dugal leen Rëbës. Ndax tey buñ doon natt rek taabul bi fii ñëpp dem nañ kaso. Nañ ñu ci wax kenn koo xam ne dañ koo fekk muy taal wala muy rey wala muy def lenn. Man mi sama lal lañ ma jële, kii dañ koo àtte ne ko defoo dara demal ñibbi, kii dañ ko fekk muy lekk maafe ñu jàpp ko. Waaw, invité nit, invité nit, ah waaw, dafa invité jóobeen la, waaye noonu la de, dafa invité nit maafe taxaw di ko jëli, taxaw ci bunt bi da koy nëbb nag. Waaw, di waa ji woo ko ne ko maa ngi ñëw, muy génn di jëli waa ji pour ñu lekk maafe, ñu jàpp ko. Ah, maafe bi yeggut ba tey. Mook sëñ am di Mbàkke la woon. Noonu la demee. Am ñu fi jàpp ñëpp noonu rek la demee. Gor ñooñu moom amnistie ak ñàkk amnistie, taxaw ci kanamu juge moo tere ñu ñibbi. Waaye ñi nga xam ne dañoo rey, torturer, président Ousmane Sonko masa bañ nag ñii kenn du leen baal, même bu fekkente ne man damay toog ci kaso bi, nañ toog ci kaso bi, waaye ñii moom kenn du leen bàyyi. Loola la Ousmane Sonko nekk ba tey. Moo tax ñu bëgg a dugal ab loi boo xam ne dina delloo siwaat ñi nga xam ne dañoo rëccoon ci biir amnistie bi, bëgg cee profiter, ñu indiwaat leen ba yoon mën a def ci ñoom lim santaane. Su fekkente ne nag ñooñu rayoon dañ leen a topp ñuy waa Pastef, d'accord nañ dañ leen jàpp parce que dañoo rey. Bu fekkee dañoo torturer, ñi enquête gis ne waa Pastef la, dañ leen di jàpp parce que dañoo rey wala dañoo torturer. Bu fekkee dañ koo seet muy waa APR it, dañ koy jàpp parce que dafa rey wala mu torturer. Kon amul luñ ciy tudd nit wala luñ ciy ciblé nit. Loolu il faut ñu wax ko mu leer. Beneen bi ci des ma di ko wax, coow su tuuti si nga xam ne jógoon na Mel ne ñoo xam ne dañoo am ñàkk a comprendre, parce que man am na ci ñoo xam ne njort lu rafet laa am ci ñoom, mooy dama gëm ne dañoo xamut woon loi, parce que loi baat yi ngay tudd du boo yeggee moom ngay fekk ci code procédure pénale wala code pénal. Man ngay tudd say baat nag ba yegg si. Waaye abrogé total bi nga xam ne lu mel ne mouvement Y'en a marre doon nañ ko sàkku ne dañoo bëgg amul interprété ni ko caat di waxee, amul nii amul naa, nañ ko abrogé total. Suñ ko abrogé total, loi bi du retour asiru, du deltuwaat gannaaw naan diw dafa rayoon, loolu mënatu ko. Ñooñu rëcc nañ. Te yaakaar naa Y'en a marre duñ jàkkaarloog Sénégal mukk naan ñi rayoon seeni nit na ngeen def loi boo xam ne dañ ciy jóge rëcc. Même bu ñu waxee loolu ci seen làmmiñ, jàppuñ loolu ci seen xol. Te gis naa ku mel ne Aliou Sané di nit ku ñu xam, ku ñu respecté, taxaw na ne mu ne Y'en a marre wootewul sax ab manifestation, te mel na ne sax déggatuma leen ñuy sàkku ne nañ abrogé loi bi total. Waxatuñu loolu parce que loolu xam nañ ne bokkut ak philosophie bi Y'en a marre di dox ci njort lu rafet li ma am ci ñoom. Am na ci ñeneen ñoo xam ne nag ñoom dañoo xamul dara, dañoo xamul dara ba noppi coow lu jóg ñu dugg ca, te duñ gëstu, duñ déglu, duñ laaj. Waaye lii Amadou Ba def muy dugal loi bii ngir loolu mën a am, ñun dañ ci war a saluer état bi. Li tax ñu war cee saluer état bi mooy bu fekkoonte ne lu toll ne DDW ciy tappale mi ngi ci Jomaay wala Ousmane Sonko, lii du tey mooy nekk débat bi. Wa ilaa ñu ëmb lu ñaaw luñ nar a def Sénégal, lii du nekk débat bi. Parce que lan moo tax ñu war koo saluer mooy yow nga jiite am réew, force de l'ordre yi takk der yi ñu ngi sa loxo, arme yaa ngi sa loxo, lacrymogène yaa ngi sa loxo, yaa moom police, yaa moom gendarmerie, nga ne da ngay dugal loi boo xam ne day topp képp ku rey, dañ laa war a topp. Kon kay kooku mi ngi wax ne bu ëllëgee bu manifestation amee, yéen samay takk der, yéen samay ñi ma jiite, bu leen rey, wala bu ngeen reyee ma topp leen. Kon kooku mi ngi jeexal rey gone ci kaw Sénégal, mi ngi jeexal rey doomu aadama ci kaw Sénégal, mi ngi jeexal torture ci kaw Sénégal. Moo ne am na président bu fi jógee muy président Macky Sall, bi muy toog 14 personnes faatu nañ. Est-ce que def na benn effort ngir jéem a xam ñi doon xeex ba dee pour mu toog fi, ñoom nan la ñuy def ba bañ jot seen àq? Daf leen a fàtte. Ñii nag bu fekkonte ne ñoom dañoo am lu ñu namm wala lu ñu ëmb ci seen xol loo xam ne ëllëg nar nañ koo def Sénégal, du ñu ne ko rey ñu topp la, dañuy gën a encourager sax, wala ñu ne ku génn boo dee perte. Baat yooyu la ñu utiliser. Kon ñun ñëpp dañoo war a saluer loi Amadou Ba bii, te saluer tamit gouvernement bi ci jox gi ñuy jox bakkanu doomu aadama valeur. Te ku ne xam na ne bakkanu doomu aadama 2 at ci ginnaaw nekkoon na valeur ba daanaka bakkanu bayee ko fi ëppoon valeur. Loolu gisoon nañ ko Sénégal. Kon bu ñu demee ba mën a joxaat àq doomu aadama loolu rek, ñun ñëpp dañ ko war a saluer. Leneen li nga xam ne dinañ ko wax mooy détenu politique yi. Ñun dañoo àndoon ak benn philosophie. Philosophie boobu parti yor ko muy parti Pastef, jëmm yanu philosophie boobu muy président Ousmane Sonko. Ñu ànd ak moom, ñii toog ci plateau yi di ko défendre ci anam goo xam ne neexul woon nguur gi fi nekk, ñii di ci def seen alal, ñii nekk ci mbedd mi di xeex, ñii di massifier, ba kenn ku ci nekk la nga doon def neexul gouvernement, ñu jàpp la, yóbbu la kaso pour xoqatal la. Jot nañ ci nguur gi, dox nañ at boobaak tey. Waaye damay wax ne, wax naa ko Mame Pathé démb, li su Macky Sall ñëwaatoon tey, yoraat Sénégal tey tey tey, président Ousmane Sonko dellu cité kër góor gi, nekkaat chefu Pastef, soxlawaat réew mi ak li jot a passé nii lépp, liñ defoon kenn ku nekk ci ñun da nga ko defaat. Kenn ku ne la nga waxoon da nga ko waxaat, kenn ku ne la nga defoon da nga ko defaat. Réccu wuñ dara ci li fi xew. Te loolu maa ngi ko wax ci l'ensemble des partis ci détenus yi nga xam ne jaar nañ kaso, malgré que bu fekkee sax ab garde à vue lañ ci ñam, ak ñi nga xam ne ku mel ne ñoom Njaay Tuuba ak ñoom Làmmiñu Daaru, nga xam ne ñooñu gënoon a metti, ndax mujj na biti gee gën a metti biir gi. Waaw, mujj na ñi nekkoon ci biti ñoo gën a nekk ci pression, ndax ku am 2000 nit ñu téye leen, kooku nekkatoo ci jàmm. Mbooleem li xew ñun rëccu wuñ ci dara. At mii ñu yor nguur gi lañ doon xeex du dem ci ay bureau ñu ñuy joxub xaalis, du ñu ñuy jox ay poste, du ñu ñuy jox ay privilège, du ñu ñuy jox ay passeport ñuy tukki, du loolu. Liñ bëggoon mooy dañoo gisoon Sénégal xam ne jëmut ci aw yoon, ñu futtiku, amoon yaakaar ci ñoom, ànd ak ñoom di xeex. Tey jii de ñun day Bu fekkee am na ñu rëccu, ñun du ñun. Bu mbir mi arriéraatoon tey bay tey, ñu defaat ko nañ ko defee woon te ànd ceeg xol bu sedd guy, parce que jàpp nañ ne te gis nañ, ndax dañoo am lu ñuy wax xilmul yaqin ak xaynul yaqin ak xaqul yaqin. Fi mu ne nag xaqul yaqin lañ am ci ne ñun ñiñ doon xeexal, liñ leen doon xeexal mate nañ ko te jar nañ ko, muy président Ousmane Sonko, muy Diomaye ak l'ensemble de gouvernement. Parce que at mii ñu yor yëf yi, wax dëgg Yàlla, siggil nañ ñu, def nañu résultat, te li gënoon a wér te tax ñu fal leen mooy loxo yu set. Ba fii may wax ak yow, gisaguñ benn nit buñ ne dafa ànd ak Jomaay wala Jomaay ci boppam randal na dara wala ma ngay jéem a randal dara, te loolu rek moo taxoon ñuy xeex. Bu loolu jàllee nag, le deux, ñun sénégalais yépp ñi ngi ànd ci ginnaaw Amadou Ba, incha Allahu taala, ànd ak suñu majorité assemblée nationale pour wote loi bi mu jàll. Li ci des, justice dana def liggéeyam.